Soxna du lu ndaw, danga may may ma waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu, mais waxtaan bi nag face to face lay doon, man ak moom huis clos.
Est-ce que xam nga ni CFA bi nal fi baax? Waaw, te si école bi nag nga nar a sëyee. Ay waxu loolu duma sawaat ni côté bi laa ko tegee.
Doo xale di linkee ba dégg nga li mu wax.
Damaa jommi.
Non, bu la xoolal, bu la frustré. I listen to you, dégg naa la. Boobu ba léegi yaa ngi wax, dégg naa la de.
Yow looy fët fëti mën a jën wu bees yow. Damaa bëgg boo telli tellee ba pare nga ne rajax taxaw ma wax ak yow.
CFA bi boo ko fekkee mu doon sa chance. École bu la fekkee nga xam ne fekk na la fi. You know what I mean? Bul ma dugal ci ay détails yu ma xamul. Saa putara na ma teew na.
Damaa xam ne daal bu ñuy dem ba léegi di takk jabar, xam naa ne daal ku sëyul gore woo.
Lan?
Ñoom amuñu problème, dëgg neexul. Xam naa nag moom mii fan yi incha Allah bu soobee Yàlla moom laa bëgg a jël soxna.
Damaa bëgg xool caméra yépp takk.
Gis nga xale bi.
Waaye xam nga ba lay yëgal man téer laa nas rek laay def puso puso gën a sew te bu koy gis kii maa ko casting.
Xale bii la mu donga may xale.
Mère Ndiaby bëgguma ko recevoir, bu ma gis nekkuma fi. You know what I mean?
Ni ubbet ni ko qu'est-ce qu'il y a? La belle fille, la belle miss ni ko qu'est-ce qu'il y a? La belle nez, la belle sein ni ko qu'est-ce qu'il y a?
Baa yaa ngi sangatu, di takk, di diw, di naan.
Goromo, man lan lay takk di sangatu di diw di naan pour lan?
Wax rek lay def bu jénnee léegi mu sol noonu mu mel ni cuuj bu sol caare.
Inda doo.
Doxal.
Inda doo, inda
Mais wuy ma, wuy ma.
Ba ma meroon nag sax bëgg a ñibbi nag, te yow nga ameel mag may war maa may, te loolu rek a ma indi woon nag.
Mère Ndiaby wax nga ko sax, suma yaay nga.
Waxal.
Leuz.
Waaw.
Yaru nga. Tey nga. Te sa patron lu la wax na nga def ko.
Maa ci def.
Bii sunguf rax na si wala reen wala butéel wala ñu suul lii.
Mariage.
Rax na sëriñ waay, lii mystique a ngi si, lii du neen.
Mais li nga def ni tamit kontaan naa ci parce que maa fi sa kilifa. Maa ko yor, léppam man la. Des fois bu ñu añee ba pare maa la yónni nga dem jënd warga ak suukar, tu vois. Te loolu vraiment bokk na ci li nga xam ne xale bu yaru noonu lay def ak xale bu dëggal kilifaam. You know what I mean?
Nee nga yow doo dund àjjana te kenn dundul àjjana, man nag damay dund sama àjjana. Si ak may dégg.
Waa Leuz, Macky Sall bi nga may jox nag xanaa rek maa xeeb.
Laabaan naa xale bu jigéen 20 yoon te mu ne mi ngeeku rawam.
What?
Te saa bu tëddee ànd ak ndawam.
20 yoon, 20 fois.
20 yoon laa ko laabaan.
Rong cappa cang cang rong cappa cang cung cang.
Damaa xam sax man ku ma nopp bañ may maye.
Dama fier sama taatu ci ñi ma mel. Faalewu ma luy briller tàkk.